Rëy la ñuy xëccoo. Léegi nag boo contrôlé wut say kàddu, mën nga wax wax joo xamante ni bii tey moom la ñëpp di retenir, mais wax jooju nooy def ak moom? Maanaam bi mu demee ba yegg, xam na ni lii mu wax ndax jar na ko. Moo tax mu bëgg a rectifier mbir mi ngir dellu ginnaaw. Moo tax mu ne day porte plainte ki nga xamante ni kii mooy Amadou Ba. Mais li mu wax moom moo ko wax, te li mu wax nag, man damay jàpp ni état bu mu ko néewal. Waaw, parce que boo seetee wax yu mel nii dafa xaw a bari lool ci penc bi.
Wax da Ko man.
Waaw, non, mais wax yi moo xaw a bari quoi, façon wax yu mel nii. Maanaam gis nga wax yi bul néewal. Dañu nekk ci réew moo xam ni dafa am ñu ko jiite woon ba léegi mu am lu leerut, muy ñu jëloon 40 et quelques milliards jëndee ko ay armes, xamuñu fu arme nekk, gisuñu xaalis. Yaa ngi dégg? Ba noppi am ñenn ñuy taxaw di wax naan nguur gi du romb fi ak du romb faa. Maanaam faa yi dafa, wax yi dafa bari quoi, wax yu mel noonu. Donc man dama jàpp ni am na yoo xamante ni bii boo koy seetaan ñuy continuer di ko wax, amut benn kii boo xamante ni bii am na, maanaam dafa mel ni yaa ngi bàyyi benn bunt buy ubbeeku. Il faut nag tëj bunt yooyu yépp pour wan leen ne leen nguur gi nekkut ci seen loxo. Xam nga waa APR nag dañoo tàmm ba mel ni nguur gi ba léegi ñoo ko yor. Ñoom loolu dañ koo tàmm parce que ñoom dañoo nekk opposition te yëguñ ñi ñu ngi opposition. Jàpp ni lépp lu daganoon ci seeni làmmiñ mën nañu continuer di ko wax. Fi mu toll nii ñoom dañu yëf yi dafa dagg te yëguñ ñi dagg na. Parce que li tax yëguñ ñi dagg na, niñ jàppoon ni noonu la yëf yi waroon a demee, demeewu ko. Maanaam jàppoon nañ ni bu yëf yi daggee rek ñoom ñëpp ci kaso bi la ñuy dem, ba noppi ñuy wëndeelu. Mooy li ma dégg sëñ Abdou Bara Dolly wax ne sàcc yu njëkk ya daaw ñu génn bëccëg, waaye léegi dañuy génn di wëndeelu ko tambaambaalu, di yor micro, di wut ay invitation, di wax lu leen neex. Noonu ñuy waxee nu leen neex nag moo tax ñoom dañuy jàpp, parce que fekk amuñu lenn lu leen wan ne leen yoratu leen réew mi, dafa mel ni gisuñu ko quoi. Maanaam dafa mel ni ba léegi Macky Sall doole bi mu amoon ñoo ko am, lu leen neex ñu wax, nu leen neex lañ koy waxee. Parce que Pape Malick bi ma gisee mu wax, dafa ma fàttali rek Pape Malick cité kër góor gi. Même ton, façon waxu bi mu doon wax, bi muy adressé wax ji Ousmane Sonko. Li mu doon wax, même ton bi la waxee, même kii bi la waxee, ba noppi wax ne nañ fi jëlee nii. Te moom yàq naa ndaje ma sax, parce que ndaje moo xam ne ku ne doon ñëw nga ne leen yéen ñii ñëpp léegi nekk nangu leen a doon taalibe Macky Sall, Macky Sall la ñuy jël ji mu ñëw yorewaat réew mi, yeggale mandat bi. Donc nasaxal nga ñële ñëpp nga xamante ni bii bokku leen gis-gis, bokku leen loolu, waaye da ngeen ne woon da ngeen di manifester pour jëm ci kii. Léegi yow jël nga manifestation bi yëpp def ko manifestation APR. Est-ce que ëllëg si biir ñooñu dinañ la wuyu si wala ilaa dinañ?